Mbokk internet di Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, dellu si nañ ci kër gu ñu miin, ci ku ñu miin, di suñu yaay nga xamante ni moom mooy Ajaratu Selbé Ngom, Selbé Ndom, di ñëpp xam ko, la grande voyante. Am lu bëree bëri nag, macha Allah, wax na ko ci làmb tey ji. Bala liñ ci mujjee wax, Yàlla def loolu. Balaa loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokki Sans Limites TV, ñëw ci waxtaan. Yaay booy, namoon naa la.
Waaw, maa la raw moom fis. Naka coono yi? Alhamdulilah. Di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu wér wér, sant Yàlla bi ma koy sant, xam naa fu mu commencé waaye mënumaa xam fu mu yem. Di julli ci yonent bi muy sangu-sang yi, sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, di gërëm nag sama waajuru góor wi nga xam ne moom ma daan yóbbu Tuuba ba ma bëgg Sëriñ Tuuba ba jébbalu ci moom. Adduna bi kenn ku ci nekk am nga sa kóllëre, te man benn kóllëre laa am, muy Sëriñ Moustapha Sy. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ki nga xam ne moo ma féete fi sama baay, fi ma sama baay féete woon. Ki nga xam ne moo ma fonk ba bu amee programme, invitation d'honneur la may jox. Fonk ma lool, def ma ni njabootu boppam. Ci njabootam laa bokk. Di gërëm, di sant Ouzin, ah, sama doom nga. Di la ziar bu baax a baax, di nuyu képp kuy seetaan Sans Limites.
Yaay booy, mi ngi noonu. Dañ la gëjoon gis nag ngay wax lu jëm ci wàllu làmb. Daanaka da nga ko arrêté woon, jékki-jékki rek fan yi làmb Modou Lo ki nga xamante Ama Baldé, nga daal di ciy wax ba liñ ci wax loolu noonu la demee. Ba balaa ñu ñëw ci wax ji, lan moo la animé ba nga ñëwaat di waxaat ci làmb?
Baye Ndiaye, Baye Ndiaye moo ma animé. Bi ma dégg ne Baye Ndiaye bokk na ci làmb ji rek, ci la sawar. Bu ci Baye Ndiaye dugg toon, duma ci waxaat.
Lu tax?
Baye Ndiaye c'est mon frère d'amour, mon frère de cœur. Waaw. Suma frère la. Ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
Macha Allah.
Tax rek moo ma ci attiré. Mais man la ma mënoon démb, tey laa ko gën a mën. Li ma Yàlla binde woon, li fi nekk tey moo fi ëpp sax lu nekkoon démb.
Macha Allah.
Sel ba mu fi nekkoon 2012 ba tey, lu ko raw moo fi nekk, te tey wane naa ko. Voilà.
Bañ bindal la livre rek, la sorcière de la lutte sénégalaise.
Ah, la sorcière de l'arène.
De l'arène.
Mu nga fële, après dinaa ko indi. Waaw, su ngeen waxoon dama koy génnewaale. La sorcière de l'arène. Moom lañ ma bindee. Moom lañu bindaloon depuis 2012. Waaw, Fall moom moo ko bindaloon. Ku ñuy wax Fall l'observateur. Moo bindoon la sorcière de l'arène.
Macha Allah. Alors yaay bi, bu ñu ñëwee ci làmb ji, da nga njëkk a def vidéo, am loo ci wax, ñenn ñi njort ni da nga jox victoire ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Waaye bi làmb ji joxee ay waxtu, ñu gis ni da nga gis ni Modou Lo moo jekku ci làmb ji. Loolu lan?
Xam nga, joxuma woon ne déggu leen man Ama Baldé day daan Modou Lo côté bii.
Dëgg la.
Dama ne leen da leen bàyyi xel ci la may wax. Dama leen signature contrat bi nga xam ne kenn ku ci nekk dañ la tegal ordinateur. Moom laa leen wax ne bi ma seetaanee combat bi rek, kii bi rek, seen waxtaan rek, clashante beeg wax yi, man ci sama bopp ci laa tëdd. Ma gis ñu defal Ama Baldé musóor bu verte. Ñu ne ay doomu pël bi. Après gisaatuma dara, gisaatuma dara. Xam nga noonu laa ko waxee. Gisaatuma dara, gisaatuma dara ba papa Modou Lo ñëw, wéeru ci sama kaw lal. Fi may féetale samay tànk. Man fi may féetale samay tànk fa laay féetale sama bopp. Ci la ñëw taxaw wéeru ne ma làmb ji dañ koy soppi. Ma xam ne kii ci sama gaay yi la. Ci ëllëg sa ma tëdd di nelaw ci bëccëg bi, gis Modou Lo tiim paanu këriñ. Le même jour bi ma yeewoo laa dem yónnee, après nga filmer saako këriñ bi. Romb ngeen ko ci escalier, ma jënd saako këriñ teg ko ci escalier yi. Jël paan bu mel noonu, ma gis Modou Lo tiim, duy ko këriñ ba mu fees, joxe ko. Daal di toog. Ca ëllëg sama tëdd gis sama ñetti jinne yu jigéen ñi jóge nii ne nañ dañ may seet si. Ma ne kon affaire bi dina baax. Ma gis gént toggal leen ceeb. Lii Sans Limite laa ko mayee. Togg ceeb bu weex bu am soos, soosu soble bu xonq. Moom laa teg saraxe. Démb sama doom bi ne ma: "Yaay, lu may togg?" Ma ne ko toggal ceeb bu weex encore. Mu toggaat la même chose bi mu meloon. Démb nag ci fajar gi bi ma jógee toog suma miir côté bii dafa am Dama jëndoon jus di tax bu am suukar ak bu amul suukar. Léegi nag bu am suukar bi nekk ci biir, ma ubbi ko rek mu ne pëf ci miir bi. Léegi ma xoolee nii rek côté bi, laa gis Ama Baldé def ni ñaari tànkam, Modou Lo nekk ñaari loxoom, sëpp ñaari loxoom, Ama Baldé sëpp ñaari loxoom ba pare, Modou Lo nekk ci ginnaaw. Ma ne ah, Ama Baldé sëpp na loxo yi. Waaye loolu man maa ko mën a gis. Xanaa sama benn doom bu jigéen bi, su ma ko wanee moom dina ko gis, mais keneen mënu ko gis. Ma xam ne su ma waxee loolu rek, maanaam nit ñi mën nañoo yaakaar ne dara. Ci laa gis flash Modou Lo ni mu daane Ama Baldé ba pare ba sukk tànk bi ci suuf.
Macha Allah.
Ci laa woo maam Ale, ne ko maam Ale ñëwal. Mu ne ma lan la meer? Ma ne ko Modou Lo daan na Ama Baldé tey. Mu ne ma ah, boobu ba tey musóor bu verte bi ngay wax. Ma ne ko daan na ko tey. Ci la maam Ale ñëw Sénégal Buzz, ah, ma wax leen ko démb. El Hadj ne ma si tey samedi bu ñu bëri woon, ma ne ko mu daan ko tey. Mu ne ma suba. Ma ne ko tey ak suba benn la, Modou Lo am na ndam ci kaw Ama. Ah, Yàlla defal ma ko. Dama bëgg sëriñ si ni may prédire nañ koy prédire, bu nekkee dëgg la si ñoom.
Mu leer daal.
Nay leer, waaye diw day daan rek. Nañuy toj buy bi. Nañ koy xar di luqati buy bi ci biir, nit ñi mën a gis buy bi cari nimu laxasoo buy ba nga mën koo luqati. Nañuy toj làmb ji. Mën nañu bay wax. Ñu ngi laaj ay millions jàmbur. Ngémm mbër ne ko dangay daan, mu yëkkati lañ ko jox yëpp jox la ko, mu dem ñu daan ko. Faaw ñuy seet Yàlla ak yonent bi. Man de Modou Lo fayuma dërëm, Ama Baldé fayuma juróomi dërëm. Te wow ma Ama Baldé ñaan ko juróomi dërëm, wow ma Modou Lo ñaan ko juróomi dërëm. Nii kenn ku jege Modou Lo tey day Ali ñaa doomu ma di Kenya. Jëm ci guddi bi mu déggee dama ne Modou Lo day daan Ama Baldé, yónnee na ma 10,000. Tey yónnee waat na ma xaalis.
Après victoire bi.
Après victoire.
Ndeysaan, macha Allah. Mais ci wàllu mystique tey Ama Modou Lo dañuy gis takkul benn galaaj. Loolu ba nga ko gisee ci wàllu baatin, lan nga gis foofu?
La mu def def na ko bu yàgg. La mu def def na ko bu yàgg. Xanaa xamoo sëriñ ñi dañ lay sonal rek naan la takkal lii, ngembool lii, loolu yëpp daanul kenn. Bu doon loo tey Ama Baldé mooy daan.
Dëgg la.
Affaire bi du mystique di, affaire bi Yàlla la. Nañu xam loolu, Yàlla la. Man damaa jox Modou Lo saafara, dama ko jox la muy takk, dama jox Ama, joxuma leen dara. Te damay taxaw ne leen lii lay amee, lii day am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Faaw ñu bàyyi seen xërëm yu bon yeeg ñu ñàkk fayda ñuy def te jël seen bopp delloo ko ci Yàlla subhanahu wa taala, moo gën. Man laaj ma benn mbër dërëm, musuma fayeeku mbër juróomi dërëm. Man Modou Lo bi muy bëre Gris Bordeaux, ñu bëri naan Selbé dafa bañ Modou Lo. Modou Lo di sama doom, Modou Lo toog sama biir ne ma teg éponge ci suuf. Su ma naree wax làmb dëgg dëgg, du ma tëdd ci kaw la, ci suuf laay damay génn sama bagage yëpp, tëdd ci suuf, def sama yëfi séeréer, parce que man je suis séeréer. Samay maam dañ naan samp xeej naan leen dëwén lii mooy xew. Ibakan bi ma fa demee sunu làmb, làmb Balla Gaye Yékini, Ama Baldé Gouye Gui, un an bi moom laa prédire.
Waaw, macha Allah.
Mu ne ma ah wax ma wax Bécaye Mbaye ne ko Balla Gaye dina daan, mu ne ma déedéet. Bàyyi ma njoon Gris Bordeaux dina ko daan ba mu jël ñaari loxo yi teg ko fii, mu ne ma déedéet. Bécaye Mbaye mi ngi dund, Yàlla na gudd fan. Il faut ñuy bàyyi xel ci yenn yi. Waaye nit jël ay millions jox la ko, ngay dindi loo xam ne yow boo ko defalee sa bopp sax, yow xam nga ne lii nga ko defal baaxul.
jox la ko,
Bu doon téere dong la. Tey Ama Baldé takku na bay bëgg a dee.
Ama Baldé ndax dañ koo jekkoon ci wàllu mystique wala Ama Baldé lan nga
Non, Ama Baldé au début moo yoroon làmb ci. Au début musóor gi ndam la woon. Ñu tudd doomu pël bi. Mais démb lañ ko nangu. Démb lañ daan Ama Baldé ki suba si.
Démb lañ ko daan.
Démb lañ ko daan.
Est-ce que
Moo tax faaw ñuy bàyyi xel rek di def ndànk, di jël lépp di ko delloo ci Yàlla. Man dew ma ci Ama Baldé, ñëw ma ko jox ma juróomi dërëm. Démb parcelle laa yendu, doon fa dox samay soxla. Dew moon pour Modou Lo. Non, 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 samay soxla bopp moo ci dem. Waaw, Modou Lo bi mu waree nekk roi des arènes, ma gis ko fauteuil bi mu bi kooku toog, ki nekk ci roi bi toog, Modou Lo taxawee na la ci ndeyjooram di cëpp cëpp di entraîner, xar mu mag bu weex tal nekk ci ginnaaw. Dama woo Biram ñing ne ko Modou Lo dina nekk roi des arènes, waaye faaw nga génneel ko xar. Mu yónni saa Touba boobu, saa Touba kii ko Mu ñëw fii sama saal bi la ma versé xaalis bi. Ma dem daral jënd xar, defar ko, woowaat père Biram ne ko Modou Lo dina nekk roi des arènes ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah.
Bi mu nekkee roi des arènes aussi, jour bi mu nekkee roi des arènes la ma père Biram ñi ngi woo, mi ngi dund, Yàlla na gudd fan. Na ma li nga waxoon def nga ko. Nga ne loo bëggoon? Ma ne la ko, ma ne ko ñaanoon naa la oto huit huit de. Mu ne ma incha Allah dinaa la ko jox. Gisuma oto bi, waaye ba tey dara weesu ci. Ndax bu ko Yàlla dogalee rek.
Macha Allah. Xam naa Bu gisee vidéo bi dina la dégg. Macha Allah, mais ci wàllu avenir u lamb Ama Baldé, loo ci gis?
Na demaat defaruwaat rek.
Gis nga ay ndam ci kanamam wala?
Ah, bien sûr. Ama Baldé sama doom la. Newoon naa leen Ama Baldé bu jàkkaarloog man saa yu daan bëre, bu ma jaaree foofu ñu ne ko mère Selbé ñëw na, day bàyyi li muy def. Bu ñëwee jàkkaarloog man danaan i mère damay daan. Parce que Sëñ Fall damay daan.
Macha Allah.
Mais lii démb lañ ko daan, démb.
Ah, démb lañ ko daan.
Démb la ko Modou Lo daan. Ma woo ñoom kii Mam Ali ne leen Modou Lo daan na ba sukk tànkam.
Macha Allah.
Noonu la combat bi demee woon.
Macha Allah. Ki nga xamante ni nag moom mooy Modou Lo, ndax couronne bi day nekk si moom, ndax dese na ko Boy Niang wala?
Modou Lo na ma seet si rek ci kàttanu Yàlla.
Wala ñu xaar ba boobu xaw a jege rek.
Na bàyyi xel mère Selbé rek.
Waaw, war na laa bàyyi xel nag.
Non, bàyyi na Modou Lo bàyyi na ma xel, wala sama doom la, bàyyi na ma xel. Mbër yëpp xam nañ Selbé, xam nañ mère Selbé. Man la neexoon rek ma bàyyi. Xam nga Selbé li mu am. Gisu leen ci kër gi téere wër leen amul. Béjjën amu fi. Laar amu fi. Man mii ci sama bopp ak li may siiw yëpp ci àddina bi takkuma téere. Samay ñaari doom takkul ma ci kenn téere. Gis nga pettaaw yi may Lii moo tax ma jënd kër.
Jëlal leket bi tumaani. Tumaani, jëlal leket bi, macha Allah.
Lii.
Waaw, R plus.
Lii ci laa tabaxe R+2 bi.
Macha Allah. Titre foncier.
Kenn mayuma ci dara.
Macha Allah.
Tubaarikàlla. Maanaam lii laay toje réew mi.
Macha Allah.
Tey dama seet combat bi. Gis Modou Lo nekk ca kaw, xam nga Modou Lo moo gën a ndaw Ama. Ma ne ah saa waay, dëgg lay doon. Sunu borom dafa ma may lu naturel.
Macha Allah.
Xam-xam boo xam ne yoruma béjjën, yoruma laar. Te su ma neexoon ma ne samay maam ay ceddo lañu. Su ma toppoon wàllu ceddo gi sax ci lay gën a garaaw. Ndax moom ceddo gi dangay def leneen, dangay jël beneen baag.
Waaw, boole.
Def say fi dof ak ut say koo béjjënu koo baag. Mais man je préfère ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Am naa téere nag bu ma takk, bu ma Yàlla defal. Mooy alxuraan bi mbind sama pooju càmmooy bi. Te xam ne wetu ndeyjoor mooy laloo bàmmeel. Waaye tànku càmmooy baay féete kaw. Mu ne ma ci tàppal alxuraan yi wóor. Kon man am naa téere.
Macha Allah. Am nga téere. Numéro téléphone baa ngi noonu, du ñàkk nag ku ko bëgg a jot, ndax comme ni ma wax, suñu yaay nag dafay baax bu ñuy tourné ak moom ñu daal di affiché numéro bi ba àddina bi yëpp ku ci nekk, kenn duñu sonal ñun ñi diñu woo naan dañoo soxla numéro maman Selbé Ndom. Ku ko soxla rek nga woo ko, mi ngi affiché noonu ci baat écran bi. Yaay booy, xam naa nag comme dimanche bii di ñëw, Eumeu Sène ak Tapha Tine, sa doom Baye Ndiaye moo ko tëgg. Combat boobu naka nga ko gisee?
Combat bi pare na, nee naa leen Eumeu Sène ak Tapha Tine pare na. Ni ma pare woon Ama Baldé ak Modou Lo, noonu laa pare woon, noonu laa pare Eumeu Sène ak Tapha Tine, noonu laa pare tamit Lac de Guiers ak Siteu. Yooyu yëpp pare na.
Macha Allah.
Di xaar bis bi ñëw ci kàttanu Yàlla. Nee naa leen seetkat baa ngi nii, foo mënta nekk, Japon, Chine, ñeenti pettaaw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ma la ci seetalee dinaa la wax yaay kan, wax la noo toll, wax la passé et le présent et futur. Su ma lay defal sarax, dama lay woo vidéo nga gis ma, nga xam ne yow mii kat lii nga jox mère Selbé defaral na la ko.
Macha Allah.
Li ki des ñu bàyyi ko ci Yàlla. Lépp lu waay bëgg ci wàllu ñaan, luy aar nit, luy dindi liggéey, luy dindi cat, maanaam lépp luy metti sa yaram, lu koy dindi. Ku nekk bitim réew bëgg këyit, fan yii rek am na ku ma defanteel, mun ma su ma amee këyit dinaa la may 100 000 francs. Dama jékki-jékki, barakati laa ilaha illallah, Moussa la tudd, woo ma ne ma meer dugalal naa la Western Union 100 000 francs. Ma ne ko merci, bu la neexoon doo ko def.
Dëgg la.
Waaw, di gërëm rek. Waaw, ku ma soxla daal woo ma ci 77 744 39 18, 77 737 67 46. Foo mënta nekk ci àddina bi, soo ma woowee dinaa la wax ni nga mel, wax la li nga toll, wax la mel ni dama laa xam 100 at. Selbé don de Dieu la am. Du loo xam ne dama ko jàng, toujours dama koy wax, crochet yi bébé laa jàng, létti nit laa jàng, Togg laa jàng.
Macha Allah.
Maa ngi ay tee yoo xam ne ku sa biir rëy nga pata. 99 kilos laa doon pesé. Tee yooyu moo ma wàññi.
Macha Allah.
Maanaam puissance sexuelle li ma si yore façon miel, jinjeer, maanaam xorom polle. Li ma ci yore bëri na, façon yi meew. Li ma ci yore bëri na.
Macha Allah.
Yàlla seede na ko. Nokkos bii, jigéen dangaa war mën a togg. Ñi ngay roofe ginaar, noonu nga war a roofe ndawal. Nit ki boo demee ba nit jox la dépassam, dugal ci waañ, togg ko ba mu neex, ndax biir moom li ci dugg dafa war a set, dafa war a sell.
Macha Allah.
Damay jaay ay nokkos yu baax. Selbé toogul, day liggéey. Ñëwoon naa leen, yemuma ci Ama Baldé rek ak Modou Lo. Dama yore sama liggéey di liggéey. Waaw, bu kenn ne Selbé daa far fii, faruma fenn.
Macha Allah.
Lu dul xool kii daan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ma ne leen kii mooy daan. Ah, di ñaan Yàlla laajal sa caméraman bi.
Macha Allah, Tumaane.
Ba ma demee Tumaane, xam na ma.
Xam na la.
Dem Sénégal set rek mu topp ma naan ma Ousmane Sonko nangam, maa ngi moom keroog. Mayuma ko dara.
Macha Allah, mais Tapha Tine kii wala ñu bàyyi ba affaire yi jege si.
Yow, tey la dimanche di.
Waaw.
Léegi loo bëgg ma wax fii Tapha Tine?
Waaw.
Yow wér nga.
Wala nga bàyyi ba mu jege si.
Ousseyn, wér nga.
Ah déet.
Boo demee da ngaa xiif, réero ko dama réer ba pare.
Moom lamb ji lañ jóge direct.
Lamb ji
Sangu sax defaguñ ko, ñëw jiwal si direct. En tout cas kontaan nañ, xam naa du ñàkk bu lamb ji gën a jege si dina si ñëw.
Incha Allah, bu desee ay 3 jours, ci kattanu Yàlla dinaa wax kan mooy daan. Gis naa ko verdict bi yëpp, xam naa ban côté la féete ba pare. Waaw.
Macha Allah.
Ñaari combat boobu moom moo gën a métti de. Combat bu métti la, waaw, combat bu métti lay doon.
Ah bon?
Waaw, Tapha Tine Eumeu.
Ba deret du génn rek.
Ah, man de gisuma deret, waaye am na xeex daal. Xeex am na, xeex am na, xeex de.
Ci géew.
Waaw. Ci yal na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Xéewali yokk daraje Seydina Mohamed. Tumaane te nga bàyyi kokkali mag.
Merci beaucoup.
Waaye fekk nga fi mag moo xam ne magum koo ba baraajo nga fi fekk.